Ginnaaw Balla Gaye numéro 2 ba mu defee li nga xamante ni mooy open press am foofee ca stade Amadou Barry ca Guédiawaye, kii nag di Gris Bordeaux si ndigin démb gi rek def na li nga xamante ni mooy bosam foofee ca Médina. Mu doon open press boo xamante ni képp kuy doomu Médina rek génnoon nga jàppale ki nga xamante ni mooy doomu Médina bi di troisième tigre de Fass, di wuyoo si turu Gris Bordeaux. Mu doon combat boo xamante ni jamono ci amateur yëpp ñu ngi si yëy di yàbbi buñ naan Balla Gaye numéro 2 ba bëri woon nag ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux bu njëkk bokkul ak Gris, bokkul ak Balla Gaye numéro 2 bi. Kon nag kii di Gris Bordeaux am na mille chance pour daan ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2. Loolu di kàddu ñi nga xamante ni ñooy amateur yu féetee ci côté ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Waaye nag moom Gris Bordeaux, ginnaaw ba mu defee li nga xamante ni mooy open press am, jël na nag micro bi di dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy waa CNG ak ñii nii fare côté Balla Gaye numéro 2. Moom nag ginnaaw ba mu defee li nga xamante ni mooy showam foofee ca open press am, ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux moom nag mu ngi naan jour combat ba rek ne waa CNG jël seeni matuwaay yëpp bara làmb ji di yàqu, ndaxte nag moom nag Gris Bordeaux mi ngi dànkaafu ñi nga xamante ni ñooy waa CNG. Nee na nag bu ñu bañee làmb ji yàqu rek nañu jël seen matuwaay si Balla Gaye wala sax si ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Balla Gaye numéro 2. Kon nag mu nar a doon li nga xamante ni mooy combat bu nar a am enjeu, nar a am tension si ñaari côté yëpp. Ginnaaw nag ba kii di Gris Bordeaux wala sax ak ñi mu àndal jël nañ nag seen matuwaay yu mat ngir ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Balla Gaye numéro 2 buñ naree nag salfaañe làmb ji, ñoom nag dina leen taxaw riposte, xamal ni carrément Fass rek ragal dëkk fa. Loolu la Gris Bordeaux wax. Kon nag ñii di waa CNG dafa mel ni kat kii di Gris Bordeaux moom rek wax na leen boppam. Kon nag war nañu jël ci seen matuwaay yépp ci wàllu sécurité ngir làmb ji bañ a am coow te mu àgg ak jàmm. Mu doon combat boo xamante ni combat bu nar a neex rek la nar a doon, ndaxte kii di Balla Gaye numéro 2 amoon na ndam ci kaw kii di Gris Bordeaux ci décision arbitrale. Waaye nag leeral bi moo nekk nii: est-ce que Balla Gaye war na mën a tëral ci suuf kii di Gris Bordeaux, waaw wala déet? Loolee dinañ ko xam ci le 7 août bii nii rek ñu dëgmal. Mu doon 3 fan rek moo ci des ñu ko Balla Gaye ak Gris Bordeaux laale.